Mooy doomu aadama yi ci wàllu kéeféer ak ci wàllu génnug lislaam, dañ ci séddalikoo ñetti xaaj. Dafa am nit ñoo xam dañoo jàpp ni ku xas ba dugg ci lislaam mënatoo nekk yéeféer ak loo mënti def. Moo tax ñoom boo yéeféerloo nit wala nga ne diw yéeféer la, mbir mi day rëy ci ñoom ba dafay mel ni adunaa tukki. Pour ñoom kenn mënta nekk yéeféer, nit mënta nekk yéeféer ci ñoom, lu waay def jullit la. Loolu nag dafa xaw a laal li ñuy tuddee aqidatul murjia. Diine dafa am ñoo xam dañoo ñëw yolomal muy murji ay, am ñu ñëw teengal ba ca kaw muy xawaari ji, nga xam ne ñoom dañuy takfiir nit ñi ci bàkkaar bu mag boo def. Ñeneen ñi ne ñoom déedéet, bàkkaar boo mënti def sa ngëm Yàlla mat na, wax ni laa yadurru ma al imaani masiya. Nit ki mën naa am ngëm Yàlla gu mat sëkk ba mel ni ngëm Yàlla yonent yi ak malaayika yi, en même temps muy naan sàngara, di njaalo, di sàcc, di agressé, te ngëm Yàlla gi mat na. Lan moo tax? Parce que al iman mujarrad maarifa qalbiya la. Mooy ngëm Yàlla, il suffit que nga xam ne Yàlla am na ci sa xol rek, reconnaître, reconnaissance ci existence Yàlla rek doy na ci ne yow mu'min nga. Léegi ñoom dañoo génnee lu ñu tuddee amal. Al amal dañ koo génnee ci li nga xam ne mooy iman, maanaam jëf bokku ci affaire bi, mbirum xol rek la. Loolu boo xoolee fii ci Sénégal, pas-pas bu fi tasaaroo la fi. Sooy déglu nit ñi di jàngat, da ngay dégg ku naan la, koo xam ne du julli, nga ne ko: "Waa yow sëñ bi, yow lu tax doo julli?" Mu ne la: "Waaye bu ma sonal, waaye ngëm Yàlla ci xol lay nekk, Yàlla xam na lu nekk sama xol." Loolu di ngeen koy dégg. Weeru koor ñëw, nga gis ponkalum jëmm di lekk mburu bëccëgu weeru koor, wala muy tibb ay kuddu di añ. Nga ne ko: "Saa waay, bëccëgu weeru koor lañ nekk, saa waay, yéen da ngeen a métti waay. Yàlla santaane yi vraiment jubluwu ci sant ñun ñi pour ñu koy def, parce que li ñuy def ñu yëpp dem àjjana la. Man sama xol Yàllaa ci nekk. Kon bu fekkee dem àjjana rek, man sama xol Yàllaa ci fees." Léegi kooku lan la gëm? Mooy iman. Amal génne na ko, sànni na fa la jëf yi. C'est-à-dire mën ngaa nekk jullit muumin àqan, nekk jullit te doo jëf. Mën ngaa nekk jullit àqan tey mooy Yàlla. Léegi loolu nekkul lu garaaw? Lu garaaw la. Mooy mën ngaa nekk muumin jullit àqan te doo pratiquer. Mën ngaa nekk jullit doo pratiquer, yemoo ca, waaye da ngay mooy Yàlla far ba pare nekk mu'min. Loolu tey Sénégalais yi dañ koo gëm lool, yoo xam ni loolay mu ne la daal affaire bi daal li am solo mooy Yàlla xol lay xool, jëfandikoo inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Dëgg la, mais xalb nag la ca nekk day feeñ ci biti di xalb li ci nekk day feeñ ci biti. Loolu moo tax gëm ni nit ki mën ngaa gëm dara rek. Loolu wax naa leen fi, waxaat leen ko fi. Même ñun suñu wàllu aduna, wallahi amul kenn ku nangu ne man mën naa gëm ne mbir mi rek, gëm mbir mi rek doy na te doo jëf. Fii kuñ fi tegal boolu añ, nga toog ak mbooloo mi, gars yi di añ, da ngay jëf de wala doo jëf? Da ngay gëm ne war naa añ, toog ci bool bi gëm ne da ngay añ. Mais neel rek gars yi gëm naa ne man damaa war a añ, vraiment mi ngi sama xol, yem fa te doo jëf, loxo ba ju dem du dikk. Gars yi ñoom dañuy jëf, loxo ba ju dem di dikk. Nga xam ne gëm baax na de, waaye amal jëf ji dafa am solo de. Jëf ji mooy tax biir bi nga yëg ne am na lu ci dem. Soo jógee it yaram bi yëg ne moom am na satisfaction ci loo li mu soxla woon ci mbir mi, jël na ci li mu soxla. Loolu lan moo koy def? Mooy jëf a koy def. Loolu moo tax Yàlla di wax ci illa lazina amanu ci suratul ASR, illa lazina amanu, iman ñëw na, iman gi ñëw na, waaye wa amilu salihat. Kon da ngay jëf. Léegi bu fekkoon ne jëf amul solo, xanaa Yàlla kon Yàlla moom day def ay jëf yoo xam ne afawiyan la ak abasan la. Yàlla day def ay jëf yoo xam ne foo la ak caaxaan. Ñu ne jëf bokkul ci diine ji. Léegi lu tax Yàlla digle julli? Yow léegi noo koy expliquer loolu? Nooy jaayee xel mu neex ak intelligence ak muus ba mën ñu expliquer ne jëf ci diine amul solo te Yàlla digle nañ julli? Kon léegi Yàlla dafa digle loo xam ne amul njëriñ. Est-ce que Yàlla dina digle lu amul intérêt? Yàlla dina digle lu baaxul? Yàlla du caaxaan, du fo. Yàlla ne julli leen, woor leen, na ngeen génne azaka si ñu ko mën, na ngeen aj Màkk, tudd leen Yàlla, jàng leen Alxuraan. Yooyu yëpp suñu Borom daal di koy digle. Wàkkilu leen ci Yàlla, yaakaar leen Yàlla, ragal leen Yàlla, toroxlu leen Yàlla, màggal leen Yàlla. Yooyu yëpp suñu Borom daal ñu koy digal, mu nekk ibaadaat yi nekk amaal yoo xam ne jëfi cër yee koy def, yi nekk amaal yoo xam ne amalul xulub la, xol yi ñoo koy def. Bu ci nekk nekk ay jaamu Yàlla. Yàlla digle yooyu, yow nga ne jëf amul solo. Kooku dafay nekk wax joo xam ne wax ju yàqu la. Kon groupe bu njëkk bi mooy ñi jàpp ni mën ngaa nekk ci lu la neex, def lu la neex, mais l'islam ku ci xas ba dugg mënatoo ci génn. Moo tax ñoom ku yéeféerloo nit da nga leen di jaaxal, et puis dañ lay taxé ne da nga métti, fondamentaliste nga, extrémiste nga, seen iste iste yu bëri yooyu ñu tegal la ko, bu nekk ñu taxal la ko, parce que dañoo jàpp ne yow da ngaa bëgg nit ñi dem safara, moo tax ngay yéeféerloo. Moo tax dañuy taxé ahlu sunna, bokk ci li ñuy taxé, nga xam ne ay nit fexe nañ ba xaw nañ ko réussir, mooy ñun dañuy yéeféerloo nit ñi. Gars yi bu ñu la gis dañ lay jàpp ne yow Yéene nit ñi nga xam ne da ngeen di yéeféerloo nit ñi, da ngeen di yéeféerloo seen i ndey, yéeféerloo seen i baay, yéeféerloo seen i maam, yéeféerloo sëriñ yi fi jaar, alors que loolu dara du ci dëgg. Fii am na ñu fi yéeféerloo ay nit te kenn waxu ko, kenn waxu ko, te ñëpp xam nañ leen. Kon il faut diine moom boo ci nekkee, il faut nga def yi toj. Kon groupe bu njëkk bi loolu. Beneen groupe bi ñoom ëppal ci wàllu kéeféerloo ay nit, maanaam lu ñu tuddee kabira, murtakibul kabira, bàkkaar bu mag daal, soo ko defee ñoom pare nañ ci yow, pare nañ ci yow. Loolu nag ñaari kuréel la, muy xawaari ji ak mu'tazila yi, waaye dañ cee wute ci yenn état bi, ci yenn état bi. Ñenn ñi ñoom bu dee fii ci àdduna dañoo dëppoo ne ñoom ñaar ne koo génn ci diine. Bu dee àllaaxira ñeene moom xaalidun muxalladun fi naari jahannam, day sax safara. Ñeneen ñoom fii manzila baynal manzilatayni, waaw, moom génn na nag, génn na kéeféer wala génn na ak lislaam, génn na lislaam mais tàbbiwul ci kéeféer, ci diggante bi la nekk. Fii nag ñaara fi nekk de, nekk julit wala nga nekk yéeféer. Udxulu fi silmi kaafa moo fi nekk, dugg ci ba jeex, xam ne ci biir nga nekk wala nga génn. Li ma leen di wax toujours, munoo ŋarale teg benn tànk ci bitti, benn tànk ci biir, loolu mënul nekk, da ngay dugg mbaa nga génn. Loolu moo tax ahlu sunna ñëw ñoom ne aha kay, dafa am lu ñu tuddee asbaabul kufri, ay mbir yoo xam ne day yéeféerloo nit, dafa am ci ay textes yu ko wane ci alxuraan ak sunna. Maanaam lii sabab la boo xam ne boo ci tàbbee mën ngaa doonu kéeféer, mën ngaa tàbbi ci kéeféer nag, mën ngaa tàbbi ci kéeféer, donte laysa kullu man waqaa fil kufri waqa al kufru alayhi, du ku def mbirum kéeféer ku ne yéeféer nga, parce que am na ñu def mbiru yéeféer ci kanamu yonent bi te nekkuñu yéeféer. Ammar ibnu Yaasir misaal la ci. Ammar ibnu Yaasir, saxaaba yi dañoo nekk Makka, waa Makka koj ko ci benn ruq, téye ko, di ko dóor, di ko saagaloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ammar wax wax ju ñaaw ci yonent bi. Biñ ko bàyyee, saxaaba yi naafiq ñu woon, dañoo nekkoon nit ñoo xam ne dañoo am sérénité, am sincérité, am droiture, li nekk ci ñoom la ñuy wax, te ku ci jéemoon nëbb dara, wax yi wàcc leeral sa mbir. Ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, expliqué ko situation bi. Yonent bi toog, Yàlla wàccee ci suuratu Nahl: illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Boo dañ laa forcé def loolu loo xam ne dalay weddiloo Yàlla, def loolu loo xam ne da ngay wax lu ñaaw ci Yàlla, wax lu ñaaw ci yonent bi, wax lu ñaaw ci lislaam, wax lu ñaaw ci alquran, wax lu ñaaw ci jullit ñi, wax lu ñaaw ci sharia, wax lu ñaaw ci àtte Yàlla yi, te yow bi nga koy def sa xol dafa fees ak ngëm Yàlla, am tranquillité, mais dañ laa obligé pour nga sauver sa bakkan, moo tax su boobaa kooku amoo ci benn responsabilité, amoo ci bàkkaar. Léegi Ammar li mu def defu kéeféer wala jëfu kéeféer? Est-ce que nekk na yéeféer? Nekkul yéeféer. Loolu li ñuy tuddee at tafriqa wala at tafriq bayna al fi'l wal fa'il, mooy jëf ji jëfu kéeféer la, mais ki ko def ndax yéeféer la, kooku day am ay shurut yoo xam ni ak ay mawaani. Dafa am ay shurut yoo xam ne foog ñu daje, am tuddee intifaul mawaani, am ay conditions yoo xam ne foog ñu jóg pour ñu door a wax ne waa ji yéeféer la. Léegi ñi comprendre loolu, nga xam ne ñoom dañoo dégg gaal gi rek, gaal gi riir rek, ñu ne gaal gi départ na. Ñoom dañuy ne ahlu sunna seen téere dafa fees ak yéeféerloo nit ñi. Tey boo jëlee téere bu mel ni Kashfu Subuhaat bu Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab, téere bi soo koy jàng day lim ay jëf yu bëri yoo xam ni day wax ne yéeféer kéeféer la, kéeféer la, kéeféer la. Léegi ki xamul loolu danaan moom dafa takfiir nit ñi, mais takfiir muayyan, li ñu tuddee takfiir muayyan, maanaam jaar ci turu nit ne diw mi yéeféer la, nekku ci. Li ci nekk mooy takfiir ay jëf, maanaam jëf yi jëfu kéeféer la, jëf ji kéeféer la, kitaab bi ci jëf ji, jëf yi lay wax, mais tuddul benn nit. Te it bu ñu fàtte ne boroom xam-xam boo xam ne l'islam moo ko jox sulta, c'est-à-dire l'islam moo ko jox pouvoir, délégué ko, def ko juge wala def ko procureur wala def ko substitut procureur wala def ko benn magistrat, jox ko droit mu àtte, mu juger, kooku am na droit nit def dara mu ñëw xool la, étudier sa cas, gis na yow mi li nga def ni yaa ko tey, amdan la, subuha nekku fi, taawil nekku fi, lënt nekku fi, kenn forcé wu la, ànd nga ak sa xel, dofoo, jinne jàpp la, daanawoo ci saret. Ah, mu ne la yow li nga def nii, bu fekkee ne leer na ci sa bopp ne yaa ko wax te kenn forcé wu la, wér nga, ànd nga ak sa sago, li nga wax ni xam nga luy àtte bi mooy lii, su dee dëgg la ci yow da ngay tàbb ci kéeféer. Nga ne ko waaw, bu yeboo naa nekk yéeféer. Léegi leer na ne yéeféer nga, ku la tuddee iqamatul hujja. Léegi loolu borom xam-xam boo xam ni dañ koo délégué wala àttekat boo xam ni pouvoir islamique moo ko délégué am na sañ-sañ boobu. Te loolu am na fi ci jaar-jaaru islam loo xam ne doon na am, doon moom borom xam yoo xam ne dañu am pouvoir ci seen jamono ba ñoom dañ doon taxaw ne diw mii li mu def nii, ginnaaw bi ñu xoolee situation, étudier mbiram, mu leer yéeféer la. Loolu jaar na ci histoire islamique. Kon borom xam-xam mën na ko, boo xam ni am na pouvoir bi, ku l'islam délégué mën na ko, njiitu l'islam nag taxul ñuy wax.